Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si bopp xibaar yi. Dañu koy door rek ki di Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba. Mu mel ni nag coow la mu ngay gën a bari su ñoom ñaar ñi nga xam ne nag ñoo mën nañ ne ñooy gën a fës si candidat yi nga xam ne ñoo jëm si élection présidentielle yu 2024 yi. Bassirou Diomaye Faye xamle na ne nag li ko dalee fan yi di ñëw, incha Allah, dina amal ab déclaration de patrimoine ba noppi di woo nag mbooleem candidat yi ñu daal di def lu ni mel comme moom. Maanaam daal dina wax li nga xam ne daal am na ko si xaalis ba mu dooree ba léegi, wala bi mu commencé dugg si politique beeg léegi, xaalis bi mu xam ne daal dajal na ko, dina ko wax ak fi mu ko jëlee yépp. Di si woo nag moromi candidat am yépp ñu daal di def lu ni mel. Kon nag ñu ngi xaar ku si mel ni kii di Amadou Ba ak yeneen candidat yi nga xam ne daal bëgg nañ jël réew mi, ñu daal di def comme li Bassirou Diomaye Faye bëgg def. Moom Idrissa Seck bokk si candidat élection présidentielle yu 2024 yi, moom nag woote woon na fële sa ACAPES comme ni ko waa Pastef defe woon, Diomaye président. Waaye nag mbooloo ma daal seetlu nañ ne daal taxu ko bari noonu. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Moom Idrissa Seck mi nga xam ne nag mën nañ ne 2019 daal mbooloo mu takko takku doon nañ ko wuy ji fépp fu mu woote, waaye élection présidentielle 2024 yi daal gis nañ ne askan bi daal dañ ko xaw a daw, kenn xamul nag lan la. Waaye moom Idi moom taxul mu bàyyi ba léegi nag mu ngay woote ngir Sénégalais yi daat koy fal mu jiite réew mu Sénégal. Moo ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, Russie falaat nañu kii di Poutine si jongante yi tànn njiitum réew fële sa Russie. 87% la am, moom mi nga xam ne nag moo di Vladimir Poutine. Nga xam ne Russie daal mën nañ ne opposant bu tax ñuy wax daal amu fa. Moom Vladimir Poutine, élection yu nga xam ne am na fa daal mooy jël raw gàddu ga. Poutine moo ngi si yoonu am cinquième mandat ginnaaw voté bi nga xam ne nag voté laat nañ ko moom mi nga xam ne jot naa am lu toll si 87% yi nga xam ne nag Sénégal fii ñu baree bari, surtout patriotes yi nag, li ñu bëgg mooy kii di Bassirou Diomaye Faye am lu ni mel, maanaam daal di am li nga xam ne nag moo di 87% yooyee wala lu ko ëpp. Waa CEDEAO dinañ yebal fii si Sénégal 130 personnes si ay, maanaam 130 doomi aadama yoo xam ne ay observateur la ñuy doon yu war a saytu élection 24 mars yi nga xam ne nag si la ñu jëm daal. Élection présidentielle yu 2024 yi nii, waa CEDEAO, comme nañ ko waxee, dinañ yebal si Sénégal 130 doomi aadama observateur yu war a saytu nag élection yi nga xam ne naka la war a demee ba ñu teg ko si yoon. Ñoom loolu mooy seen jubluwaay. Ba léegi dañuy des si élection présidentielle 2024 yi. Mbour, Aly Ngouille Ndiaye xamle na ne nag bis bu faloo dina fexe ba xeex napp mu jaarul yoon mi si géeju Sénégal yi. Moom Aly Ngouille Ndiaye lu ne mel daal dina ko fay xamle kane nag dina fexe daal ba Sénégal napp wi daal di jaar yoon. Ba léegi ñu wëy si élection présidentielle 2024 yooyee, Khalifa Ababacar Sall ak Amadou Ba, ñoom nag dañoo daje woon fële sa Wélingara, waaye nag taxaw nan daal di joxante loxo, saafonte, ku nekk wëyal saw yoon. Mu nekk nag acte boo xam ne rafet na lool, bëgg nañ di ko faral di gis si candidat yi. Jaa ngeen jëf.